Di la wax ne 50-50 la, 50-50 la, mais ñunu xam nañ suñu mbër bu baax te on l'a bien préparé, di ko ñaanal ndam incha Allah, te xam nañ incha Allah dinañ am ndam, waaw.
Sa Thiès pare na de fépp.
Lu mu pare pare, ñoo ko gën a pare. Bu pare 100%, ñun ñu ngi si 1000% di ko xaar.
Ñaari xale ñooy bëre, Sénégal la. Yaa ngi dégg, ñu ngi ñaanal suñu mbër mii Reug Reug, Yàlla may ko ndam lu sedd guy, suñu xol bi sedd guy, ndam lu sedd guy lañ bëgg. Bëgguñu na xeex, bëgguñu xuloo, bëgguñu lenn na.
Yaay waay grand, waaw. Sa Thiès bu neexee Yàlla, arbitre bee nga fi bàyyi, uy ma xool ma fii. Sa Thiès bu neexee Yàlla, arbitre bee nga fi bàyyi, dañ ko duma, dinañ ko daan, te bu si kàttanu Yàlla nag ñun xale lañ yor, mais nag ci fair play la ñuy dox, fair play rek non.
Maa ngi lay bëggee Baye Balla, mais nag maa fekk tey sama fief, sama dëkk. Mënuma am lu gën a rëy fii, mënuma am aussi lu gën a rëy Thiaroye. Waaw, moo tax tey vraiment ñu ñëw ànd ak Reug Reug, sunu rak, sunu mbokk, sunu doomu dëkk, di ko ñaanal ndam nag. Yal na Yàlla defal ko ndam lu sedd.
Muy bésu le 5 mars, diggante Sa Thiès ak Reug Reug, naka ngeen ko waajale?
Waaw, di ñaan Yàlla mu may ñu tal ak fekke ba bés ba ñuy soog a xam li ñuy def, waaw.
Loo yëg tey?
Baye Balla, maa ngi lay ziar.
Damaa dégg si way rek nga yóbbu.
Waaw, mun ta ñàkk, mun ta ñàkk, ci lan bokk.
Tey am nga bis bu mag de.
Waaw.
Boo mas a am rek bi yàlla ci jaaxal.
Dëgg la, dëgg la, waaye sant rek nag, sant rek.
Maam Cheikh lay di seen a ngi nii, borom mbelo ngi.
Sant rek, waaw, sant rek.
Loo wax Reug Reug ci combat?
Sant Yàlla rek, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala may ndam lu sedd guy. Waaw, ñun moom mënewuñu wax ji, ndam la ñuy ñaan rek ci kattanu Yàlla.
Gis nga Sa Thiès ni mu toll.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Liggéey na ci combat bi de.
Yàlla na nu Yàlla jàppale, may ñu ndam bu sedd guy.
Looy wax supporter?
Supporters yi daal, maa ngi leen di woo ci dal, ci dal, di leen woo ci calme, di leen woo ci fair play, di leen xamal ne leen écurie yi dafa am ñu am ay mbër, am ay bërekat. Ñun amuñu bërekat, ñun mbër la ñu am, mbër moo xamante ni nii li muy représenté tey jii, bu ñu ñëwoon Sénégal dañoo war a yónni kenn pour mu bëre, gëm naa ne 17 millions d'habitants yi danañ wóolu Reug Reug, yónni ko ne ko demal nga bëre ñu te dem ñëw. Ku mel noonu boo ko amee, dafa am noo war a doxalee. Bu la nit woo ci histoire, bu la nit woo ci caaxaan, bu la nit woo ci tappale, nañ ko def ci fair play, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala may ñu ndam lu sedd guy ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Moussa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di la fay bu baax a baax, di sant àdduna bu baax.
Lu war a teewaay bi tey ci bis bi tey?
Ragal féetale xañ a wërsëg, dama see bokk kenn boolewu ma si, dama see bokk rek di sama rak, jox ma cër bu kenn joxul kenn. Tout récemment voyagé naa rek, du toog 4 fan yi mu dégluwante ak man. Kon loolu ku la ko defal rek am na fu mu la teg. Rek suma rakk la, suma xarit la, suma lépp la. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mi am ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Dama doon gis sa combat ak doomu tàngu ñu koy dox, tey ma gis leen ci benn bis tey.
Waaw, parce que non, lébu gi moom mi ngi fi rek, moo la ñuy wax tey nit ki ne nit ku ne koo gis rek am na lu Yàlla dogal lii tey. Kon nañ ko sant Yàlla, li am nii tey Yàlla si ndam topp, loolu rek moo ñu jig. Man Moussa Ndoye, li ma waxoon rek maa ngi fi. Reug Reug nit mënul wax bu ñu bëree maa moom, suma rakk la, suma lépp la.
Doomu daangu?
Bu duñ bëre, boo ko laajoon léegi dana la tontu. Yàlla def na ba pare, am na lu Yàlla def ba pare.
Lan ngay wax ba Reug Reug ci combat bi, ndax du combat bu ndaw?
Non, combat bi li ñu koy wax, am nañ ay njiit, am nañ ay kilifa, ñooñu dinañ wax ak moom. Mais ñun li ñu mën a wax en tant que mbër mooy rek amul dara la nga xam ni lu muy calculer si làmb ji la. Du doole, du bëre, li des ñoom ñoo ko yor, ñi ñu ko yor xam nañ ko. Mais li ma mën a wax man muy doole ak bëre rek am na ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla mi am ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu laay ñaan rek.
Moussa, lu muy xaar pour tooyal ngeen ba?
Pare naa pour ñëpp pour l'instant nii, waaw.
Boo jàddee rek jubalal, ñu Reug Reug rek la ñuy topp, xalaat ñàkk. Sa Thiès dañ koy yanu, loo musul gis si làmb.
Yanu Sa Thiès.
Sa Thiès dañ koy yanu laa. Sa Thiès manul dara. Sa Thiès du mbër. Sa Thiès
bu nga liir. Waa Géejawaay tey ma woyal leen.
Sa Thiès tey mu dee. Waa Géejawaay tey ñu woyal leen. Sa Thiès, Sa Thiès daw laaxu la, na dem garab gi fële Kër Massar, daw laaxu la, nee mu toog fa mu dëkk.
Lamba ji rek la li ñu doon seet, ñun waa Thiaré, li ñu doon seet, li ñu doon seet feeñ na. Wallahi azim, li ñu doon wër ay at feeñ na, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Lamba ji nag, Yàlla nu Yàlla defal ndam lu seddu guy si barke Seydina Mohamed. Yàlla na Yàlla ànd ak ñun, wallahi azim. Mais booy bi xam nga àdduna sax xamagun ka moom Reug Reug da ngaa réer mbir, xamul sax Reug Reug, barke alxuraanu karim, xamagul Reug Reug. Mais dimanche incha Allah ci kàttanu Yàlla si lay xam kan mooy booy bi, wallahi.
Ku xam Cheikh Ba, Reug Reug nga ko xamee ak Siteu.
Ak Siteu, walaay wér na.
Maa ngi lay bëggee.
Waaye maa ngi lay delloo siyaar wér, sama waa ji Balla, maa lay bëggee wér a wér.
Mais nag tey am ngeen bis de.
Waaw, mais am nañ bis, mais Yàlla baax na, parce que kii moom boo ko xoolee xam ne suñu borom rek moo mën a def leneen, moom rek moo am dogal leneen am quoi. Mais ñun tiituñu Sa Thiès quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, kii boo ko xoolee xam ne yow pare na.
Kon ci préparation bi gis nga ni physiquement Reug Reug
maa ko topp, maa ngi moom extérieur ba fii, tànk ak tànk, man ak moom. Saa yi li muy liggéey ci àll bi liggéey ko fii. Sa Thiès mënul yëngal Reug Reug, waxoon naa ko gars yi, waxoon naa leen ko, Sa Thiès mënul yëngal kii. Coow li mun naa bëri nag nii nii wax jeeg yooyu, mais wax rek la ci am quoi.
Mais naka ngeen fas yéene ñëwee, Cheikh Ba Ndiaye?
Waaw, maanaam ñëw rek ànd ak suñu mbokk, mu ànd ak mbokkam, ñu fas yéene ñëw bëre daan.
Et Pa Modou Mbaye, le grand monteur, Cheikh Ba Ndiaye ngi nii, borom Touba Jembere.
Barki sëñ Abdou Karim, waaw, borom Touba Jembere, borom mënëri baax.
Billaay ndeysaan.
Barki sëñ Bamba.
Mais fii la waree wur na ko tedd.
Non, damaa yéex a ñëw, damaa tardé. Mais maa ngi lay xool sànq ba léegi.
Waaw, yow da ngaa baax.
Mais yaa ma gën, barki sëñ Abdou Karim.
Mais naka mu?
Sant alhamdulilah.
Lu waral teewaay bi tey?
Deret, mbokk, xarit moo waral teewaay bi aussi, ñu bokk préparation bi aussi lépp waaw.
Ah, yéen a préparé ndoo combat bi?
Waaw, ñoo préparé ndoo, xëy na day soog a wane pour ñu wax ko rek, mais yàgg nañ préparé ndoo combat ah.
Lii combat capital la ci Reug Reug, coow li dafa bari.
Waaw, non, lamb moom noonu la quoi, avant coow, pendant coow, après coow. Waaw, mais ñun xam nañ ne ki ñuy yóbbu pare na.
Loo ko digal ci combat bi? Day xeex wala day bëri?
Non, lépp bëre dóor la. Loolu yëpp mënu si ñàkk, ñaar yëpp da si am quoi. Mais Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Laaj naa Moussa Ndoye léegi, dama la gis doomu dangu, ngeen am bés ngeen daje, te gars yi dañ doon wax diggante Moussa Ndoye ak doomu dangu, mi ne ma du ma bëre ak moom mukk.
Non, mënatuñu bëree parce que dafa am lu ñu waxtaane ñun mbëru lébu yëpp, dafa am lu ñu bëgg parce que ñun bari ñu fi aussi lu ñu mënti wax, lébu yi bari ñu, booy mën nga leen compter, loo mën a compter bariwul. Donc dañu war a am roi des arènes, loolu mooy suñu objectif, que mu nekk Reug Reug wala mu nekk Moussa Ndoye wala mu nekk man wala mu nekk Gamou Gueye, képp ku ñu si nekk rek ñoo xam ne lébu yi am nañ roi des arènes, loolu moo ñu ñor ñun.
Doomu dangu fan la toll?
Ñun ñoo ngi si wàccaay bi, xam nga ko doon ànd ak Reug Reug 2 mois ngi nii ñuy préparé, kon kenn waxatu ko quoi, wax dëgg Yàlla ñun dañuy buux rek, bu paree rek après moom mu jox ñu, ñun ñu continuer ah. Waaw, noonu la demee.
Naka waa?
Waaw, ñu ngi nii.
Tey lu waral teewaay bi?
Tey suñu xarit, suñu doom day, wax dëgg Yàlla moo xewle, ñu ñëw teewal ko ngir suñu jëmm jee di Cheikh Ba mu nga xamante ne nii lépp moo koy defal te Yàlla rek tax. Barke Serigne Touba, ñu koy ñaanal ndam nag. Waaw, ndam li jikko lool, barke Serigne Touba. Roi des arènes lañ soxla, barke Alxuraan. Modou Lo na ñëw ñu bëre.
Dafa mel ni Caaroy géej li ñu bëggoon tey am nañ ko.
Waaw.
Mbër mu mel nii.
Waaw, moom lañ bëggoon, moo tax tey magi Caaro yëpp génn nañ jàppale ko, barke Serigne Touba ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, barke.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Bon, dañuy gërëm population Thiaroye bi yëpp, ndax ñoom ñoo ànd ci préparation ba ci open press. Kon liñ ànd ni Yàlla dina defal sutura, ñu ànd ci ànd bi rafet. Yàlla na Yàlla defal ñu ndam ci barke Yonent bi. Waaw, Baye Balla, ñu ngi yàgg nañoo am bés, yàgg nañoo am bés, bés bi dérangé wuñu, wallahi yóbbuwuñu fenn, wallahi lazim yóbbuwuñu fenn, barke Serigne Babacar Sy. Te xam nañ ki ñu yor bu baax.
Sa Thiès ci xeex bi, Sa Thiès ci bëri bi, Sa Thiès ci jargandalu bi.
Waaw, non, pare nañ lépp. Ñun xam nañ Sa Thiès bu baax, dañ kaa xam te xamuñu. Waaw, xeex, bëre, lu mu andi rek incha Allah rabbi dina fekk lu ko gën a pire, wallahi dina fekk lu gën a pire incha Allah.